Déggoo ma ne la.
Da ngay xaar ci sa rentrée politique.
Amagul lu ñuy mën a wax.
Waaw.
Mooy man du man maay dogal. En tout cas Cheikh Abdou Bara Dolly, li ñuy laaj lépp mën na ko am. Fi may waxee, bu fekkente parrainage dañ koy laaj, mën naa am parrainage ndax askan wi parrainé nan ma. Bu dee caution, def naa, am naa segu 15 millions bu ñu certifié par banque, mën naa ko déposé. Mais dama ni mel man kese mënuma am majorité assemblée.
Mais Cheikh bi, bu passé Mbacké ak Bawol gi, fan nga mën a dem foo mën a amee parrainage?
Mais Dakar Dakar rek matal naa ko.
fu ñu la mën a xam?
Man adduna bépp ma xam. Man li may def dafa neex Sénégalais yi ba pare. Sénégal dañoo am mbégte si man, kontaan si man. Gis nga, maanaam bi ñu laaj si mouvement bi, ñëpp adhéré si suur boobu doon, même waa Kolda, Kaolack, Thiès, ñëpp bu ñu adhéré. Mais man Pape, xanaa yow yaa ma xamul rek, mais Sénégalais yi, sëñ bi, maanaam man pour ma génn sax bëccëg dafa jafe, parce que man damaa jàpp ni.
Mais liñ boo génnee, li ñu lay wax la ñuy wax ñëpp de.
Déedéet.
Si.
Am na ñoo xamante ni député Macky Sall bu ñu génnee Am na ñoo xam ne député Macky Sall bu ñu génnee kenn du leen tudd.
Boo génnee boo génnee li ñu.
Mais man bu ma génnee, ñu naan man ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay encourager, yow député peuple, nangam nangam. Mais man loolu dafa ma neex, parce que man loolu moo ma gën a sax sama bopp. Loolu may def nag, jàpp naa ne askan fi may wax ak yow nii ak parrainage bi nii, ñoom ñëpp dañoo wax ni dañuy adhérer pour parrainer. Fi mu toll nii ñu ngi laaj 34 000. Am tey bi may ñëw am naa 33 200 parrain fi may wax ak yow, nga xamante ni bal ñu àgg le 30 dinaa matal ci weer wii ñëw nii. Kon jàpp naa ni mën nga matal bu pare.
Mais yaa ngi ko war a am ci 12 régions de, ci ay régions.
Ci 12 régions, waaw, 12 régions.
Composition bi, xam nga ni yombul.
Mais xam naa ni yombul, mais xam nga du ma si gan yow tamit. Comment def liste conseil département boo xamante ni yow yaa tëju sa néeg 24 heures nga defal liste, amuloo ful ko, amuloo dara, man ngaa maa defal li parrainage. Du ma si gan, xam naa fi ñuy jaar ba def ko, te incha Allah maa ngi ci yoon bi. Askan wi moom ñoo ma soppal seen bopp, ñoo may parrainé, di ma woo sax, di ma yónnee seen kii, di naan yónnee fi sama parrainé. Si loolu laa nekk.
D'accord, te yaa ngi am yaakaar ni askan woowu liñ lay wax lu ñuy jëfe lay doon itam.
Ah oui, parce que man askan wi ma jàpp ne moom laa wax ni moom laay taxawal nekk seen wet, askan woowu nga xam dañoo gëm sama programme, muy programme boo xamante ni pour man programme avenir u Sénégal la 2022 2024. Askan woowu duñu wax lu dëgg si ñoom.
D'accord, c'est-à-dire su ma la déggee, au-delà de législative yi, samp nga sa ndën 2024.
2024 bëgg naa ko nekk, pourquoi pas. Mais ñu yor maa leen ko dàq yor. Il faut doomu daara yor réew mi. Ni ma nekk Assemblée nationale indi fa maanaam yokkute, gëm-gëm, man-man, wan-wan, noonu laa bu ma yore Sénégal noonu lay mel. Te dafa jotaan te il faut que maanaam 2024 bu ñu Yàlla yóbboo, ñu xool askan wi wóoluñu, bu ñu sampee suñu dañ jël réew mi.
D'accord, mais discours bi nga.